Des loxoy justice. Waaw, ñu toog comme Yàlla leeral na gum na lépp, am na lu mu jot a leeral gum, nañ sant Yàlla rek. Xaar lépp daal ci loxoy justice. Waaw, man sama bopp bi day métti, damaa ngi nii, damaa xaw a tawat quoi. Maa ngi jégalu Mass, maa ngi jégalu de, damaa xaw a feebar.
Waaw, mais Ndeye, duñ la téye lu yàgg, dañoo soxla ay quelques détails yoo xam ne xew na foofu noonu ci dëj bi. Ñoo ngi dégg ci benn xibaar ngay xamal ne que bu waajur bu góor bi nga xam ne mooy kii mooy Nga xam ne jàpp nañ ko muy Mamadou Lamine Diaw.
Waajuru Mouhamed Lamine Diaw. Mi ngi foon toog.
Mu ngi woon foofu di wàcce kaamil, bokkoon ci ñuy wàcce kaamil.
Waaw, loolu laa dégg, mais moom est-ce que xamoon na ni doomam la? Est-ce que xam na ko tamit aussi?
Ah, xamu ko.
Est-ce que xam na ko? Ah, loolu laa dégg fii de, wax dëgg Yàlla.
Mais Mais Ndeye, Mamadou Lamine Diaw, boo ñu mënoon wax mooy kan ci biir famille dab?
ñu ne après la dem quoi. Man fu ma koy xamee? Ah waay, bàyyi leen ma waay, man dama am naqar waay nag.
Ndeye Gueye, Nabou Leye mi nga xamante ne ñu ngi ko doon dégg ci cooli, moom dafa mel ni actuellement yoon mi ngi koy setal.
Est-ce que baax na?
Nañ ko defar ne Ndeye Gueye, réseau bi moo neexul, on continuer loolu rek, ma dugal ko.
Waaw.
Une minute.
Voix bi ngay yeggale ni.
Allo Ndeye Gueye, allo, allo, allo Ndeye Gueye, Ndeye Gueye, yaa ngi ñuy dégg Ndeye? Non, Daouda dafa mel ni coupé na.
Waaw, mi ngi noonu. Kon Ndeye Gueye dafa mel ni coupé, mais Mass, li ñu ci mën a jàpp mooy moom mi nga xam ne moom mooy Ndeye Gueye nee na xamul ki nga xamante ne moom mooy le présumé meurtrier, ki nga xamante ne moom mooy ki nga xamante ni moom mooy Mouhamed Lamine Diaw. Et encore une fois nee na ki nga xamante ni moom mooy waajur bu góor ki nga xamante moom mooy Mouhamed Lamine Diaw, moom mi nga xam ne moom moo rey, moo leen jàpp ne moom moo rey ki nga xamante ni moom mooy Abdou Aziz kii Dabala. Nee na papa mi woon toog ca buntu kër Abdou Aziz Dabakh di def li nga xam ne mooy wàccee kaamin. Automatiquement la jug daal di dem. Ba mu yëgal li booba bu kii booba lay xibaar, ñu ne ko doomam moom moo def jëf ju ñaaw ji. Mu doon loo xamante ni lu doy waar la. Ki nga xamante ne moom moo rey waajuram bu góor toog ci buntu kër gi di wàccee kaamin, naam sax xëy na xamu woon li nga xamante ni moom moo kii moom moo li xew. Mais daal Ndeye Gueye wax nañu daal moom paa bi xëy na xamul woon moo tax mu jug automatiquement dem. Peut-être que pour un peu li nga xam ne moom mooy sa sécurité moo tax mu jóg dem fi nga xamante ne moom mooy kër. Mais daal Ndeye Gueye daal wax na wax kii wax ju am solo. Ki nga xamante ne moom mooy le présumé meurtrier actuellement jàpp nañ ko, mi ngi ci biir gàll fii ci police bu Jannatul Mahwa. Ndeye Gueye di jee ki nga xam ne moom mooy Abdou Aziz Dabakh wax na information ni ki nga xam ne mooy waajuram bu góor mi ngi woon toog foofu nga xam ne moom mooy ci buntu kër gi di wàccee kaamil.
Dëgg la, am na solo, jaajëf.